Acca, salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañu leen bu baax, ziyaarewaat leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wassare. Actualité bu am nag, dañuy daal di wàcc gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Comme jamono yi nag, nee naa leen kii nga xamante ne ni moo di Kounkandé moo daal di téye réew mi ci loxoom rek, ndengeeñ ko ne du ko bàyyi. Moo tax ñu daal di seet si ñi nga xam ne ñoo nekk Soumbédioune, fi nga xam ne nag moo foofu la nar a xaar, fas yéene ñoom waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne Kounkandé wax na ko, ñoom naka la ñu ko gisee. Am na sama naataango bu ma toogal nii, dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg si waxtaan bi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Tey ñu fekk si la fi fekk fi nga xam ne moo di Soumbédioune. Lan nga gisee li nga xam ne mu Kounkandé wax na ko?
Waaw, bon, ñun Kounkandé xamuñu ko nag, mais ñu ngi koy dégg, ah, ñu ngi koy dégg. Bon, comme moom li mu bëggoon mooy buzz, gars yi di wax di wax di wax rek, ñu ngi koy dégg de, ñu ngi koy dégg, waaw.
Kon da nga jàpp ne moom li mu wax buzz la bëggoon?
Non, loolu la bëgg, loolu la bëgg, buzz la ci bëggoon, ah, te am na ko ci nag, ndax boobu ba léegi gars yi ñu ngi wax ci moom rek, di wax ci moom, mais yaakaar naa am na yu ëpp solo yooyu, muy tabaski bi ñu dëgmal ak yeneen ak yeneen, parce que moom li mu wax noonu, bon, day wax noonu rek, waaw.
Yow da nga jàpp ne li mu wax mënul nekk wala?
Non, munu ko, munul nekk, munul nekk, du doon lu muy def, du doon lu muy def quoi. Waaw, joxe na juróom, joxe na kiyom. Ñun nag ñu ngi fi Soumbédioune, fii suñu keppaar la, fii la ñuy liggéeyee, lu ñu am fii moo ñu ko may. Chaque jour ñu ngi ñëw di kii ci, mais ñu ngi koy dégg comme ni ko nit ñi di waxee, mais bàyyiwuñ ci xel nag, waaye ñu ngi koy xaar daal, ñu ngi koy xaar.
Yéen a ngi koy xaar, bu ñëwee di ngeen nangu mu daal di xaar def liggéeyam daal?
Bu ñëwee ñu seetaan ko rek, comme moo wax, bu ñëwee ñu seetaan ko rek, xool lu muy def. Am na nag ñu ci mer ne ñu ngi koy xaar, mais bon, ñun moom bu ñëwee ñu ngi koy seetaan rek xool, parce que xam nañ ni du ko def, mais ñu ngi koy xaar. Damay ragal du ñëw sax.
Ñu si mer comme bu ñëwee ñu tere ko wala?
Non, maanaam xam nga Soumbédioune tey, bon, dëkk la, dëkku gox la daal, maanaam am na si ñoo xamante ne, bon, comme ñii di lancer message yi saa si YouTube bi, yaa ngi dégg ñi ngi wax lu nekk. Bon, loolu yëpp moo ko yóbbee boppam, parce que tamit nit, yaakaar naa li ngay def jarul nga naan dama koy def, ñëwal rek def ko, jarul ngay joxe jour ak app, ñëw ne damay def lii. Tey boo fi ñëwee ne da nga koy def, loola ci loo ci jëlee rek, xamal ni yow yaa tooñ sa bopp quoi, parce que fii dëkku jàmbur la. Waaw, nga ñëw ne damay def lii ak ton boo xam ne mooy loolu, dem ci télé yi ñu coupé le courant yi, ngay dof dof lu noonu naan da ngay ñëw di kii. Ñu ngi lay xaar daal, ñu ngi koy xaar. Waaw, ñu ngi koy xaar. Duñ ko, waaw, ñenn ñi ku si mel ni man moom aw ma lu may rapproché ak moom. Su ñëwee dinaa ko seetaan, xam ne li muy wax di bien vrai, xam naa ni ay léeb la, mais dinaa toog seetaan.
Lan moo tax nga ne moom li muy wax ay léeb la?
Non, parce que du loo xamante ne loolu man si sama kii dama si sànni sama point de vue nii rek, mais xëy na du sax lu ñu war a débat, parce que am na yu ëpp priorité yooyu. Ñëw ngeen, bon, peut-être mënuñu leen neenal, moo tax ñu ciy wax. Moom loolu ñi ko def ëppoon ko mar yonent, yaakaar naa loolu du lu ndaw. Yonent yàlla Moussa sax bi mu koy def nekkul woon coobareem, ni wootewul woon mbooloo rek ñëw def ko. Xëy na amoon na ay jafe-jafe, suñu borom ànd ak moom dooleel ko ba mu def ko. Mais Kounkandé, yow lan la? Yow kenn woowu la, kenn sonalu la, ngay def say xaw ma ay rab nga yor, xaw ma ay jinne, ñëw rek ne da ngay xar géeju Soumbédioune. Waaw, tamit loolu doy na waar de. Waaw, yàlla sax yaakaar naa buy maye aussi, bon, xëy na lim lay may day bàyyi ba da ngay bàyyi ba maanaam kiraama boo koy def da ngay bàyyi ba toll ci maanaam ñu buntu xatal la wala ñu sonal la ba nga def ko, mais doo ñëw rek. Ñun sëñ Touba moo ñu yéem. Sëñ Touba, xam nga moom moo xeex ak ay noonam yëpp ba pare ëlbatiku baal leen. Waaw, bi mu koy def sax, sëñ bi bi mu koy def, xëy na dañ ko yóbbu, bëggoon ko def loolu nga xamante ne bugg ko def, wala wax loolu nga xamante ne bugg ko wax, moo tax mu def ko, julli si géej. Yonte yàlla Moussa tamit peut-être bi ko Firawna di dàq ji sax moo tax mu def ko. Waaw, tey asamaan si moo war a yéemaate, géej gi moo war a yéemaate. Kounkandé bu ñëwoon xar géej gi tamit yokkuñu virgule wala ñu mu wàññi ñu virgule.
Yéen xanaa nekkul yéen bokku leen ci ñiy pare pour tukki bu xaree géej gi?
Tukki dem fan? Ñun suñu tukki dañ ko xaar kon ñu jël gaal yi dem. Gaal yi fii bu ñuy ñun buñ bëggoon tukki peut-être jël nañu gaal yi dem, wala ñu xëy na mooy loolu, duñu xaar pour mu xar géej gi pour ñu dem ci loolu, parce que moom mënul sax xar géej gi. Bu bëggee dégg dëgg rek, mënul xar géej gi. Mais daal ñu ngi toog di ko xaar, comme moom wax na waxam, Sénégal yëpp may nañ ko buzz, ñu ngi toog di ko xaar. Nee na tam xarit xaw ma 5 heures, xaw ma 8 heures, tam xarit ñëw na ba pare. Waaw, yàgg yàgg bee ñu ngi koy xaar. Ok, merci beaucoup.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, yaay booy.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah rabbil alamin.
Aca naa la bàyyi nga présenté wu.
Man la Fall Ndiaga Yaram, Baye Fall bi. Rawa Soumbédioune benn la, du ñaar, ñett la. Baye Fall bi moom nga jàkkaarloo ni yaay booy bi ñu duggaat si beneen bagage.
Tey ñu dégg li nga xamante ne nii moo di buzz jamono yi ñu toll nii, muy mbirum Kounkandé, mu ne day xar géej gi te fii la taamu muy Soumbédioune. Naka nga gisee kàddu yooyu?
Non, kung moom wax dëgg fa yàlla moom mag ñi am na luñ ma waxaan ni sax moo tax dinaa ko dalal moom. Xam nga dama ko waxoon bu ñëwee fii dama ko noonu rajaxe boo yëpp waxoon naa ne nan dal.
Xam nga dal yi mooy lan? Dinañ ko teeru, dalal ko mu ñëw ne day xar géej gi. Na xar géej gi nag, bu xarul géej gi ma xar de.
Bu xarul géej gi?
Ma xar.
Looy xar?
Lépp. Ah non, bugguma yegg si ñaan bi, damay xar lëfal moom. Yaa ngeen di seen bu xarul géej gi. Non, non, soxna si, damay xar moom, man maay xar. Barki Cheikh Modou Moustapha Fall.
Jàpp nga ne Kounkandé mën na xar géej gi wala mënu ko?
Ku day dul. Dulkat la. Non, kooku dulkat la.
Li mu wax du dëgg.
Dulkat la kooku, soxna si.
Lan moo tax mu taamu ci sa côté yow?
Ok, loolu mooy bagage yi nag, loolu moo waral man la suma xam nga tàmbali maa commencé woon naa yëngal, waaye mag yi nañ ma ne ma dalal. Pour dalal bi mooy moom mu ñëw xar ko ba pare, bu ko xarul moom dina xar. Loolu moom lu leer la. Barki Cheikh Modou Moustapha Fall, bu xarul moom dina xar.
Bu xaree nag?
Waaw, yow yaay booy tamit wax ñu waxul leneen, waaye wax xar tamit wax yaaram. Kon yow xalaat nga Kounkandé xar?
Xalaat naa ko.
Waaye yow ku mënul soxna si, am na yoo xam ne ñun Sénégalais yi tamit xam nga nekk dafa mel ni ñun ay poupée nañ ñu jàppee quoi. Saa des parce que façon job yooyu noonu, seen genre jigéen yu mel ni yéen rek la ñuy sànq di leen dugal si affaire rab ak ay affaire. Ñoom dañuy duul, ñoom mënul seen bopp, bu ñu mënee seen bopp dara. Kon moom dafa def mën a rab, na ñëw sama gaalam gi, ma yebal ko sama gaal, ñu dem île bi, ma woon ko une minute de silence. Bu ko bëggee na ñëw tey ji, tey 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 ñu commencé ko léegi léegi.
Nga woon ko lan?
Na ñëw rek ma woon ko, na ñëw ma yeb ko sama gaal pariage, ñu ànd ak man ak moom.
Da jamono yu ñuy génn nii, dama dégg ci say ay xibaar ñu ne Kounkandé ñëw na fi ci ay guddi, ngeen dàkk ko. Lan moo waraloon loolu?
Non, bu mu ñëwee si guddi, man su ma ko fekkoon lu raw dàq laa koy def. Man fekku ma ko fi de.
Tey bu ngeen ko dàqee dina am lay, dina ne waa Soumbédioune ñoo ma tere.
Du ne waa Soumbédioune, ba léegi yeggul Soumbédioune, moom si plage yi fee la nekk. Plage boobu mu dem, man maay président plage bi. Te plage boobu lakkukaay jën yi, gars yi bu ñuy lakk guddi gi dañuy lakk jën. Heure boobu noonu nay mbartalu gars yi du ñu xam. Isaan si lay ñëw gaa naan Kounkandé yenn booy, parce que boo gisee lakk ko jën yi, ñenn ñu ko doon histoire, ay clients yi ñëwoon foofu ñoo ko naan da ngay duul, da ngay duul. Waaye ñun ñu fi dëkk carrément Soumbédioune a ngi, Kounkandé tegu fi tànkam. Non, fii nii suñ tefes Soumbédioune, non, si plage bi la nekk la dem, waaye musul teg tànkam fii Soumbédioune. Non, fii suñ tefes gi fii Kounkandé teg gu fi tànkam, te du fi teg tànkam sax. Wax jee fi nekk nii rek, ku moom day xànji nii di door nii rek, xam nga door ay marto nii, gars yi xam nañ nu mu demee yaay booy. Waaye ku moom wax dëgg yàlla bu xarul ma xar man.
Li ngay xarama yi.
Boo bëggee mën naa la barkeelu ñaan bi.
Déedéet, bul barke.
Ah, noonu la demee, parce que télé civilisation augmente la valeur de l'homme, voilà. Xam nga noonu la demee, moo ne bu xarul moom man dinaa xar.
Kon ñu xaar leen jouru tam xarit daal yéen ñaar.
Waaw, incha allah rabi, maa ngi koy xaar, dina ñam kur bi nag, bu xarul moom dinaa xar, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf waay.
Jaajëf.
Ñu ngi bëggee, jaajëf waay, Baye Fall dundoo.
Acca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii la ñu leen ko waxee woon, comme ni ngeen koy gisee nag, ñu ngi woon fii si Soumbédioune di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne nii buzz la Sénégal jamono yi ñu toll nii, muy mbiru Kounkandé mi ne day ñëw xar géej gi jouru tam xarit, ñëpp di ko xaar. Genre kàggu gi nga xamante ne ni defar nañ seen i mbuusi bula ak seen i saak, taxaw di xaar Kounkandé xar géej gi ba ñu dem mën a dem tukki. Waaye tamit yaakaar naa ne dégg ngeen waa Soumbédioune ñoom li ñu wax, nee na ñu ngi xaar Kounkandé ba xam ndax dina ko defam du ko def. Ñee nanu nag bu xarul nag lu ñu ci teg moom duma ko ci teg. Jaajëfal kàggu sama caméraman bi, jox leen rendez-vous bu beneen yoon incha allah ak Wassare Société ak système séeréer bu nice. Merci beaucoup.